Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal kuy ñaareel jógal jaayu.
Naawo naaw naaw wari ndomba. Naawo naaw naaw wari ndomba. Jóg leen ñu naaw wari ndomba.
Dañ ciy
Ay bu ma catu.
Mais nag tey bëggoon naa ñu waxtaan.
Yow bii chaque jour da ngay waxtaan.
Mais mënu cee ñàkk nag, tey sama xarit. Bul fàtte ni une semaine yi la Sofia mayoon tey lay jeex.
Waaw, léegi man loo ma koy fàttali ko wey?
Non, dama lay wax rek parce que une semaine yi dund naa ci mbëggeel, dund naa ci bànneex, dund naa ci amour, dund naa ci sincérité, attachement bi nga am ci man ak jot gi nga xamante ne am nga ko ci man.
Na diisi man Na diisi man.
Loolu yëpp dund naa ko ci yow.
Macha Allah.
Mën naa ni tey jii bu fekkoon ngërëm jëkkër a koy jox jabar, tey jii yow am nga sama ngërëm, làq nga sama ngërëm. Te fa la nga xamante ni moo di àjjana, château laa la fay jox te caabi kenn du ko duplier.
Eh Alaaji, sant gi teel na de. Si suma suñoon xanaa nga ñaan ñu bàyyi ba am ay ndaw njaboot ñuy daagu ci kër gi, màgg tekki teral la.
Loolu sant plus lay doon.
Sant bi fa lay gën a neex.
Ma baa ñu commencé ko fii rek.
Ah.
En tout cas sama xol sedd na ci yow.
Merci.
Di la ñaanal jàmm ju bare bare bare.
Tout ça dans moi là.
Lépp yow la.
Macha Allah.
Tu es là toujours pour moi. Te wax dëgg Yàlla, yeneen yi nga xamante ni yëpp mosuma koo découvrir ci néegu sëy, grâce à toi je l'ai découvert.
C'est mon droit.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, gën maa boole ak yow. Je t'aime beaucoup.
Te
Xam nga nan laay def? May bàyyi ma jug dem laali ndox changé, ñu yëg ci kaw.
Ah, toogu tuuti ba si kanam.
Waxtaan ak Sofia parce que nag ñun suñu kër bariwul, man la, yow ak Ibrahima. Ci day toj sama gàllaaj.
Ani moom sax?
Dox rek la fi nekk, temps yi dafa am gel bu bees.
Eh Bàyyi sama xarit bi mu carrière comme ça.
Carrière. Allez, jugal dem.
Non, ñoom.
May bon.
Yow yemal ma ëpp doole. Ala gën a diis. On y va.
Doo diis sax.
Ay ja.
Baal ma.
Dinaa fayu. Ah, duma xaar.
Naawo naaw naaw wari ndomba. Naawo naaw naaw wari ndomba. Jóg leen ñu naaw wari ndomba. Fornaay lenge faratuma lenge.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jotaay bi man maa ko sàkk woon, waaye jotaayu jàmm ak salaam la, ndax ku ne umpalewul ni une semaine yi nga mayoon Ami tey lay jeex. Donc di santaat Yàlla ndax lépp loo xamante ni rek Ami dund na ko ci kër gi beeg si fii tey, yaa ngi ko ciy jàppale. Di la wax ni nag kër gi ñun bariwuñ, yéen ñaar ñii la ak man mii nga xamante ni maay seen borom kër, ñuy ñett ak sama rak Ibrahima muy ñeent. Yaakaar naa kon kër gi war naa mën a neex ndax amul kenn, amul goro bu leen di sonal, amul njëkk bu leen fiy sonal. Bu kër gi neexee ñun la, bu kër gi naqaree ñun la. Mais yaakaar naa ni yéen ñaar ñi incha Allah war ngeen mën a neexal kër gi. Di la santaan nag bu baax a baax ndax taxawu nga taxawu kilifa, taxawu nga taxawu mag, amee aussi tamit taxawu nga ko taxawu waajur. Loolu la woon. Beneen affaire bi mooy kër gi benn njël laa bëgg mu am, ndax dama bëgg bu Ami ayee ñu wàcc suuf ànd nag moom ay gi, yow boo ayee tamit jël njël ñu nekk ak yow ci kaw fii àndandoo ko. Yaakaar naa loolu bu amee aussi tamit dina doon li nga xamante ni moom may gënal. Mais daal li ci des lu nekk waxtaanu jigéen lay doon, et que ni yaakaar naa ni aussi tamit dina leen war a neex loolu.
Dëgg la, dégg naa bu baax li nga wax. Mën naa ne remerciement bi yëpp jaru ko woon ndax sama wareef laa def. Yaakaar naa ni ma doxalee aw noonu la war a doxalee ci biir këram, ndax ak nu mënti demee Ami mi mën naa ne du sama wujju, sama rakk la. Maa ngi ko war a jox exemple bu baax ci kër gi.
Macha Allah.
Teg ci franchement moom tam mu ñëw sonalu ma benn yoon, mu ñëw yaru ba dee teg ma sama place. Donc ah ñun daal li nga wax lañ wax, bàyyi nañ ko sa loxo.
Man awma benn problème.
Macha Allah, santaat Yàlla, ndax chaque jour que jëfee nga feddali ma li nga xamante ni moom moo nekk ci yow, maanaam yar gi nga fi jëyee woon ak am fonk ndigal li nga xamante ni moom la sa waajur indi woon ci fii ci biir kër gi. Kon santaat Yàlla bu baax a baax. Kii nag sa rakk la, waaw, loo ko mën a jàppalee ci kër gi, moom tamit mu jàppale kër gi neex aussi. Bu ngeen ko defee, man loolu daf may gënal, ndax yéen bu ngeen nekkee ci jàmm, man ma nekk ci jàmm. Ami.
Xam naa ne moom awma dara lu ma ciy tegaat, ndaxte ba ma dalee ñëw ci kër gi ba tey, Sofia yaatal na ma, jël na ma alalam di ma ko jox. En tout cas, awa de valeur nga, ndaxte Sénégal awa yëpp bu ñu meloon ni yow, benn famille polygame du am problème. En tout cas, merci. Et par rapport ak jël njël bi, dama doon la ñaan, Sofia, nga may ma njëkk commencé aye. Xam nga li nga toog mooy ëpp li nga nar a xaar ñaari fan rek. C'était juste ça.
Dégg naa li nga wax, mais léegi nii nga jóge ci ayu une semaine, doo toog noppalu balaa ngaa jëlaat ay?
Non, loolu du problème, mis naa ko.
Ah, yow de sama rakk nga, loo bëgg dama la koy bàyyi. Donc voilà.
Loolu de waxtaanu jigéen la. Xam naa après yéen ñaar da ngeen ciy gën a waxtaan rek, incha Allah rabbi.
Non, moom d'accord na.
Ah, santaat Yàlla, ndax Yàlla may na ma aaw boo xamante ni tabaar fakàlla, macha Allah, réew mi yëpp ko nawloo. Yàlla may ma ñaareel xaritu jëkkëram boo xamante ni aussi tamit, wax dëgg Yàlla, mi ngi def liggéey bu am solo ci kër gi. Di ñaan Yàlla jubóole ñu rek. Sophie, une semaine yi bari woon na.
Njarmay lenge njulo manjaay, njarmay lenge njulo manjaay, naawo naaw naaw wari ndomba, naawo naaw naaw wari ndomba, jóg leen ñun naaw wari ndomba. Tokko dem na leel, toog na ca gën a gaay, ñu takk tengre ya, tengre ya gën a cib paaka ba doomu ñu ko mën wuy. Yarmay lenge njulo manjaay, yarmay lenge.
Papa, naka jaboot gi? Ba ñëpp ngi ci jàmm?
Ñëpp ngi ci jàmm.
Ba sonnoo ci yoon bi rek?
Déedéet, macha Allah.
Alhamdulilah, Yàlla ci kanam.
Amin, amin, amin. Na ngeen def ak kër gi nag?
Waaw, ñu ngi nii rek di góorgóorlu, di taxale rek.
Yal na Yàlla jàppale leen.
Amiin, yow tamit Yàlla bàyyi la sunu kanam.
Incha Allah.
Nga yàgg di ko teewe ci barke Seydina Muhammad.
Amin, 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 incha Allah. Ah, lépp dana baax.
Incha Allah rabbi.
Wax ak moom.
Bàyyi tooñ, yow dangaa mën a tooñ. Tooñ moom sa yëf la.
On n'est pas sérieux quoi.
Baax na.
Ah.
Yal na Yàlla rafetal lépp ci barke Yonent bi.
Ah, añ bi nag war naa gaaw pare de.
Waaw, daa war a gaaw. Ah, boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar.
Da ngaa bëgg lekk trop.
Ah, daa war a ñëw.
Yàgg na de.
Ah, xam naa leen mu pare.
Man dafa xeeñ sax neex.
Yow li xeeñ neex nii nga naan ma dara xeeñu.
Fi yàggate du am jëkkër de, sa loxo diis yi.
Yow man duma la faale sax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw.
Papa.
Wala si na nga def?
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va. Waa ki nga ni sama chéri. Ah, chéri nag yow tamit. Ah, ça va? Ma chérie? Ça va bien? Ça va, chérie? Ça va, chérie?
Ça va?
Ça va bien.
Yaay. Man am naa lu ma kaana. Problème yaa ngi doog a commencé.
Est-ce que duma ñëw dem?
Dem.
Bàyyi ma dem, dama am gan.
Dem, xaaral añ bi rek.
Bàyyi rek ma dem. Chéri, maa ngi ñëw dem.
Déedéet, da ngay xaar añ.
Bàyyi ma dem, dama am gan kër ga.
Aca yéeg si leen, añ bi pare na. Bismillah.
Bismillah. Ay ay ay. Bismillah. Tey kenn moo ñaari yoon.
Am yow.
Raxasu nga may jox, loxo laay def.
Papa.
Bismillah, jërëjëf. Nga laa nëmmoon ci réew mi.
De rien. Sophie.
Bismillah. Bismillah. Nijaay, ñu ngi jégalu de. Xaar bi yàgg na trop.
Ah, baax na, dara new ci Yàlla.
Ah.
Kon bismillah.
Baal leen ma de, nijaay.
Baal nañ.
Baal leen ma de. Ani ma teg ko nii. Bismillah, añ leen. Na res ak jàmm.
Bismillah, masha Allah.
Waaye amul ko manqué.
Nabou ñibbi na.
Lu tax waxoo ko mu xaar añ?
Wax naa ba sonn, neen dafa am gan.
Naa ko woo suma pare, incha Allah. Lekk leen ba suur.
Amin. Bismillah.
La nga ceeb de ma nga fële teg buntu Champs-Élysées. Fall, yow booy lekk doo wax. Nuru nga ko de. Waa jën bi jaar la ko yoon bokk.
Nag mbokk yi, gannaaw bi nga xamee ne daal Yàlla dogal na añ nañ ba pare, ci li ngeen xam ne nag mooy jëru Ami, ma ñëwoon ci doo leen wax rek bala may dem, fàttali leen ci lan ngeen nekk. Néegu sëy lañu wax, ku ci ne sa néeg fa ngay matale lan moo la indi ci biir kër gi. Kon nag suñ nee néeg ne kër, kon sëy lenn rek ngeen ca moom, mooy teraanga yi bëggante ja. Kon sàmm bëggante wi, loolu mooy tax ñu ne néegu sëy. Waaye nag comme que kër lañu wax, kon dëkkandoo day am, muy mbokk sàmm mbokk. Kon ñaar yooyu lañu bañ ngeen fàtte ko. Bi Abdou wutalee rakk, ñëwoon naa fi waxtaan ak yow, boobaak nëga ni mi ngi rafet ba léegi. Kon nag Amina, soo fi defee ay fan ba war a jël njël ngir wax ci ni nga fañ la jàngale, nan la ñuy yoree, nan la ñuy togge, nan la ñuy taaje, nga wan ñu ko tey. Kon ñu ngi sant kala yar, di sant tamit ña nga xam ne ñooy say wéyjur. Di la wax nag ne Abdou, kon kontaan naa lool. Te dañuy wax nag ku bañ a fàtte dañ lay fàttali. Sofia, kontaan naa lool ci ni nga boote Amina. Kon nag Amina, yow tamit na nga yëg ne am nga mag, te na ku nekk rafetal sa biir kër, waaye tamit na ngeen am ku nekk cër bu mu jox sa moroom. Loolu mooy li nga xam ne daal man su ma sañoon mu bañ a yàqu ci kër gi.
Incha Allah.
Te nit mooy mbokk moroomam, ndax nit nitay garabam. Teraanga jooju nag nga xam ne ci biir sëy lay génne, te ñaar ngeen fi, Yàlla mën na def yokk kër gi. Macha Allah, néew ngeen fi lool, waaye nag ñi ngi ñaan yu askan wi yokku ci. Kon nag yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Amina, yàlla na la Yàlla gën a booleeg sa mag. Sofia, la ma la dénkoon yàqoogul, Yàlla bu la dara jàpp ba mu yàqu ci say loxo. Kon nag Abdou, kër moom ku ko yor xam ni nga ko war a yore. Mooy baat rek lañ ci wax, mooy màndu. Màndu gi nag mooy nga xam ne yamale moom la Yàlla bëgg ci yow, ci jëm ci ñoom
ñaari. Yarmay lenge njulo manjaay, naawo naaw naaw wari ndomba, naawo naaw naaw wari ndomba, jóg leen ñun naaw wari ndomba. Tokko dem na leel, toog na ca gën a gaaw.
Carotte ngo. Ah, mais ci suuf nag dafa tàng de, fii féex na trop.
Waaw, féex na trop.
Boo reeree pare dama ñibbi.
Day ñibbi.
Yéen doo bàyyi jàmbur.
Day ñibbi. Xaaral gi moo metti.
Reere.
Barke yomal xiyaam la akbar. Cere ngi de. Ma yow ku la jàngal cere? Cere yàqu la benn yoon. Cere ji xajamul de. Cere laa gëj a lekk sax. Maa ngi ko gëj a lekk sa jamono ñoom yaay. Bi nga duggee ci kër gi daal la fi cere duggaat. Ah. Te sëy si ci kër gi moom mooy dellu sib cere ci biir kër gi. Lu xew?
Lan? Saa kay ma laaj li xew quoi.
Saa yow penalty bi nga def mu doon arbitre VAR sax duma fa jaar, carton rouge direct laa lay jox. Nga toog deux matchs doo joué. Yow xanaa déggoo tey yow bi xale bi jël njël li la sa tons wax yëpp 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 si yamale.
Wàccee nga gaale bi ba zéro de. Saa doo reer?
Non, reer reer.
Lu ma arrangé, li may arrangé rek. Ma bëgg xale bu may téye si point. Ma bëgg a jàkk macaroni. Man tey nag def naa erreur man. Muy ñaan, muy ñaan, may ñaan naan ay ñaari jabar rek yu ma xamul, ñetti jabar, ñeent. Ndekete am ñaari jabar nii la compliqué. Ah, mu jéem a yem si benn rek moo gën.
Démb bi ma woowee damaa tiit sax. Ba jàmm.
Jàmm ak salaam. Xalaat naa sax loolu noonu bi ma lay woo. Parce que heure boobu noonu dama xool mu guddi, ma ne non, il fallait que mu woo la. Urgent la, da nga war a gunge gàlle Nabou. Xam nga dem maa ngi lay wax fàttali, mais xam naa sax xamul foo ne.
Dëgg sonn.
Yaa ngi comprendre, dama bëgg nag ñu dem gàlle Nabou tey. Dama bëgg dem ñu may ma wax tey. Waaw, bu dee xam nga yow la ma déglu ma,
Fall, man de xam nga waa déglu ma, xam nga la ma neex ci yow. Te da ngaa décider quoi.
Man ci décidé laa dëkk, mais yow yaa ma daan nekk di dof dof sama kaw, ay mënoo def, mënoo def. Gis nga booy, dama lay xam benn affaire, li ma daan saw moom laa la wax tey, jabar du da nga ñëw di dugg ci, yow xam nga loolu, yaa ngi comprendre.
Dëgg la.
Mais dama gis lu ma metti, parce que keroog la fois passée damay dem gàllem taxaw di ko xaar nag, xam naa dafa génnoon. Nga ànd ak benn gain.
Man gain?
Uy demi pas la xam lu mu doon, ñetti rasam, ñoom ñaar ñoo ànd ñoo wàcc, ma jaxase fa waa ji, barki Rasulullah, ñu jàppante fa ma gain foofu noonu, moo dox suñu diggante man ak moom.
War nga dépassé ay jaxase tamit ci mbedd di xuloog ay paa yow tamit.
10 ans laa def ak moom de.
Waaw, mais Fall, li ma lay wax rek, Nabou jabaru njëkkante la te góor ñu baax ñëpp ko bëgg.
Dama lay xamal benn affaire, gis nga tey jii bu ma rawee tey, am ak ñàkk laa yemale, bu yeboo ñu may wala ñu ñàkk ñu ma, mais tey damay dugg ci ñun Nabou, imposer sama bopp ci paa bi, samay bagage ngi lii lan la?
Te xanaa guro gi Mali la jógee.
Bul xam fu mu jógee, mais lii la tàngal. Damaa concentré, bu ma déconcentré. Xamal laa bëgg. Nga jug ñu dem.
Kon caaxaanoo nii.
Xam nga yow yaa tal ay caaxaan, man du ma la woo déranger la, yow mi am nga loo war a def nga am ay caaxaan. Dama bëgg nga jug ñu dem gàlle Nabou. Loolu laa bëgg.
Mais tey ku la sañseel tey da ngaa sañse de.
Man sama loolu rek moo may sañseel, amul keneen. Yow yaay sama gain, gis nga ni nga mel yow tamit. Nañ dem.
Doomu ndey nag wóolu naa la de.
Fés.
Xoolal bu ñu àndee, bu ñu àggee nag an dalal.
Mais lan moo tax nga may ñaan?
Non, dama lay wax rek, sama gain nga te xam naa la. Bu ñu àggee na nga dal.
Amul dépassé de.
Non, yow dalal rek. Yow luñ la mënti wax.
Ngir Yàlla,
luñ la mënti wax acceptel. Paa ba xam naa ko.
Ba ci lan?
Ab géwël la te làmmiñ bi daa neex te lu xoolal lu ko neex lay wax.
Ay géwël bambara lañ de.
Ani soxo fa.
Xanaa naka rek. Namu ma dara, nañ dem. Fat fat ma dóor ko ñu nekk ci Nañ dem te ñëw.
ay doomu tey. Moo wóor de.